Ah bàccana waa ndan namm naa la de. Ah ñu ngi fi rek, ñu ngi ci koor gi rek, maag paax maag engagé. Xam nga ne engagé comme moom mu ngi ci kër gi moom. Ah wallaay wallaay noonu la ko bëggee dëkk naka ndan nag. Maa ngi leen ci jàmm. Ah góor bàcc dama noon naa la nemmiku rek, xam nga yow da ngay saawaay. Dama noon waaw dama noon naa la nemmiku nga xam ne. Jërëjëf jërëjëf.
Waaw, am na loo xam ne moom, am na loo xam ne rafetul. Am na nit mi nga nekkee moom da nga ko war a seetu.
Aca nuyul ma waa ndan ñoom sëñ Baara ak ñëpp. Jërëjëf.
Yenn du yëfu góor sax. Waaw, yenn du yëfu góor. Man bu dee bu fekkee ne man ñeenti classe yi nit ñi joxe damaa joxe wut ñeent ak classe daa war a leer.
Waaw toogal toogal.
Non, am na yoo xamante ne problème la quoi.
Lan mooy lan la?
Man yéen yi man mënu ma koo sax, mënu ma koo sax, mënu ma koo sax. Man comprendre man.
Eh do waaw wuy ma doy na. Waaw lan ngay tàng nii di génn di sànni ndoxoon nii?
Yow ni yaa xamul tax neexoo ma yow.
Waaw.
Gis nga kii dama koy takki lu mat sëkk laa def ci moom. Ah waaw, kii damaa def ci moom ñeent ak tranche.
Waaw.
Def ci moom alal ju bëri.
Waaw.
Ñu may ma si Ibra Ndiaye jox ma xaalis ma def ko ci moom. Lan moo tax mu ne duñ seq?
Da ngaa génn fii di xultu ak a mer. Mu leer ma ne moom bu fekkee koor gi ngay jàmbat fii la wullee ñaay. Bu dee tàngaay ngay jàmbat fii la wullee ñaay. Kon coow li jëru ko. Luy sa problème lan la?
Kii damaa def ci moom ñeent ak tranche.
Waaw.
Def ci moom alal ju bëri.
Waaw.
Ñu may ma si Ibra Ndiaye jox ma xaalis ma def ko ci moom. Lan moo tax mu ne duñ seq?
Yow yaa takkal sa bopp jabar.
Waaw.
Waaw loo wax ne nii yow yaa takki. Xam nga 300 000 ak 500 000 ni nga wax mu ngi doog a dugg ci sama nopp.
Waaw, ñaar def ci moom alal ju bëri.
Waaw.
Ñu may ma si Ibra Ndiaye jox ma xaalis ma def ko ci moom. Lan moo tax mu ne duñ seq?
Léegi daa bañ.
Waaw.
Léegi lu tax mu bañ?
Man moo ko xam, man kay xaw ma lu tax mu bañ.
Wool ma ko, wool ma ko.
Man kay man mënuma ko, man kii kay moom.
Doo ko woo. Ndeela.
Naam nijaay.
Nga dañ ko seq nga mel.
Kaay kaay.
Waaw, bu ñu waxee rek sama nijaay xas sa gémmiñ gi la.
Waa ñëwal rek gaaw, ñëwal saw pour la jéeri borom nag ak weewi borom daara Jolof. Ñëwal. Toogal toogal nii. Toogal.
Ah, léegi xam nga tey
Woor nga.
Man waaw woor naa.
Ah waaw góor. Dafa am lu ma wax léegi sa kii. Te wolof yi dañ ne nit ak mu bëgg loo ko ci wax mu sëgg donte day dëgg.
te muy dëgg
Dëgg la. La nga waxoon léegi waccaatal mu ñëw.
mooy wax non expliqué
Waxal mu ñëw. Waaw.
Wax leen man yéen laay déglu.
Lan moo tax yow bu ngeen nekkee ci néeg bi doo bàyyi sa borom kër gi la takk ci farataay Yàlla ak sunnaas Muhammad di tëgg? L'islam wax ne sa jabar bu ngeen duggee ci néeg bi, l'islam ne seeni soxna si ay tool lañu, bàyyi leen fu leen neex, bàyyi leen fa fu leen neex, bët sax fu la neexee jaaral, bu dee yoon am mën nga faa jaar.
waaw,
Waaw, fu la neex jaaral, l'islam may na la, may na ko ko bu ko neexee def guddeeg bëccëg, waaye koor gi ma ci jaaxal.
fa fenn rek la lislaam tere.
Lan moo tax nga di ko bañal loolu?
Eh man bëccëg gi mën naa ko muñ de.
Waaw,
Li mu war a def bëccëg gi lépp mën naa ko ramasser ci guddi gi, am naa puissance boobu.
man ngaa déglu ma saafaraal loolu mënoo ko. Boo bëggee nga wax saafaraal sa bopp.
Waxatuma
Lan moo waral nanguwoo guddi gi?
Nijaay, wandang mi day woor.
Waaw.
Te ku mun ta sangu farata nan ngay seqee jigéen?
Mënta la
Mun ta sangu farata.
mënoo.
Nii toog di la dégg.
Nee na yow mënoo sangu farata.
dégg ma nijaay, sangu farata day priorité.
Ah kay.
Mais sangu farata du priorité.
Lum doon?
Waaw, sangu farata moom, waaw, kilifa gu baax waxoon na ne bis bu la lewee noo ko defee baax na, bu la lewul nag noo ko defee baaxut.
Waaw.
Lew na ma kay, nu ma ko defee baax na.
Déglu ma.
Doon ñëw ci sa kër, yaa ngi dégg, far far dajeeg yow.
Waaw.
Waaw, du yow xam nga ne wan ne ma na ca kër ga.
Non miin mais maa ngi dégg turam nii rek.
Moo ne ca kër ga, moo nekk jarbaatu ba kii ne ni daxin.
Seen Guinéen bi xaw ma.
Jeex na tàkk nag.
Ah.
Xam nga kooku dafa am soxna, dafa takkee soxna Guinée.
Waaw.
Léegi mu takkee soxna si nag, nijaayam andu ca ba maanaam bëggul sëy bi. Léegi nag moo tax mu jëlee ma fële tuube pour mu ñëw yàq affaire, waaye jéem naa ba sonn, mais boobu dafa dëgër bopp, daa wowle.
Ah.
Ma ne ko nag man ku la ëpp ma ëpp lay sagar, ku la mag ëpp lay sagar.
Waaw.
Ma ne dinaa def sama invitation, yow laa fi am. Ba ma ñëwee yaa ma dalal, yaay sama xarit, macha Allah, di def ak ma ni teraanga.
Loo bëgg a wax foofu yow?
Damaa bëgg nga ñëw ci kër gi daal di def nu baax. Soo ñëwee wax diglu rek, soo ñëwee bul ne ana woon na de, da nga naan ana sama séeri.
Astafurlah.
Yaa ngi dégg? Su ko defee xool bu subaa ci bëccëg rek, ci boori bëccëg bu ñu jullee tisbaar pare, ñoom ñaar doo nga fay ne, ndax léeg-léeg di xën dëxin day génn. Su ko defee nga boo ñëwee ne ana sa jabar jee lay wuyu, nga ne ko ana sama séeri, mu ne la kan, nga ne ko xanaa wan ne nga mokkal ko ba mokk, jabar ja moom mënu la, waaw, nga mokkal ko ba mokk. Bu ko defee
Yaa may dugal si lu ne lu ne lu ne.
waaw, da ngay sama xarit nag, dañoo yàgg di.
Yow wér nga.
Ah waaye ba ma ñëwee fii yaa ma dalal di, te koor gaa ngi dem fi ne léegi.
Waa baax na. Comme ins bi dañoo nekk si weer koor. Te xam nga ne liggéey bi doxatut.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Léegi xam nga nu ñuy def. Yor nga 50 000.
Xam nga nag yow bul bugguma ngay dugal suñu diggante xaalis.
Xolal.
Léeg-léeg mën nga maa soxla.
Man damaa nekk si yoon. Yaa ngi dégg?
Waaw, man maa yow ba nii tey.
Aw ma benn temps bu may nekk fii di ko perte. Déggal rek li ma la wax. Bu ma tardeel.
Léegi man danaa wax ak ñi dax Léegi xam nu ñuy def, defal ñu ko 25 000. Ñu jëflante vingt cinq
25 000? Yow sama jaag-jaag 25 000, yow loolu nga xamante ni risque bu nekk si nekk. Ah, yow xanaa dangaa dof. Gis nga man aw ma sa temps sax, damay dem.
Dernier prix. Taxawal, dernier prix, dernier prix, dernier prix. Waaw, dimbali ma.
Léegi mën naa la ko wàññil 30 000, baax na.
30 000?
Waaw.
30 000?
30 000.
30 000. Baax na, baax na, baax na, amul problème. Ni daxin moom ni daxin moom loolu jaral na ko.
Damaa nekk si yoon, waxal lu leer.
Baax na, baax na, amul problème.
Baax na. Dinaa ko def ni nga ko bëggee.
Da amul benn problème. Ay sa xaaral ma départ rek benn yoon.
Nekkal si jàmm yow, xaw ma nu ma lay def rek.
Cey daay day daa kii de kenn mënut a fexe ba booy bi du génn kër.